بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
المنايل تهمي من مسايا ويمنايل jërëjëf Mbay min masaya.
Xalifa
Waaw waaw tahmi min xalifa way manayla
تهمي من مزايا يا ويمنا jërëjëf Mbay min mazaya.
Xalifa way alhamdulillahi haza shaykhu rabbaahu xayrul wujud allazi ahlaahu mawlaahu.
Xalifa waylal wana تهمي من مزايا يا ويمنا jërëjëf Mbay min mazaya.
Waaw tahmimin yaa manayla Xalifa way rabba bila xalwa in asxaabu alana laxatasta mufayal allahi man xaaw.
Waaw alana laxatasta mufayalal Xalifa waylal wana تهمي من mazaya ya waymana jërëjëf Mbay min mazaya.
Ay waay tahmimin masaya manayla Xalifa way bihimmatin aw bi xaalin xaza tarbiyatan nixmal murabbi ribul xaki yarda.
Waaw Xalifa waylal wana تهمي من مزايا ya waymana jërëjëf Mbay min mazaya.
Waaw def leen ni naalal xilaafata qad jaat wirasatu hatta hatmun min rahmani wal jaaw.
Waaw نال نال الخلافة قد شاءت وراثته حتى ختم من الرحمن
Ay waay qad jaat wirasatu hatta hatmun ku dul Cheikh déggoo loolo ataaw hatmun hatmun ku dul Cheikh déggoo loolo ataaw hatmun min rahmani wal jaaw.
ختم ختم قدر شيخ ديقولول حتى ختم ختم قدر شيخ ديقولول حتى ختم من الرحمن
Hatmun déggoo loolo hatmun maami Chérif Hamza ataaw hatmun hatmun ku dul Cheikh déggoo lool ataaw hatmun min rahmani wal jaaw.
ختم ختم قدر شيخ ديقولول حتى ختم ختم قدر شيخ ديقولول حتى من الرحمن والجاه.
Hatmun ku dul Cheikh déggoo loolo ataaw hatmun ah Xalifa way aw ashbaax alwablu fi afaaqi munxamira asba annaasu qarqa fi jatwa.
واو خليفة أو أشبه الوبل في آفاق منهمرة لا
Waaw lan la asba annaasu qarqa
تغرق في جدوى.
aca def leen ni fi jatwa o fi jatwa.
ما bëggoon a mel ni ki mbay maa ma am ku mel ni ki mbay waaju mel ni mbay du fi am dootu fi am dootu fi am fi jadwa.
Jaaraama Seydil Xaaji Malik Si fi jatwa o fi jatwa. Waaw jaaraama Seydil Malik Si
Jaaraama Seydi El Hadji Mam Maodo fi jadwa.
aca jaaraama Seydil Xaaji Malik Si
Mam Maodo fi jadwa.
aca jaaraama Seydil Xaaji Malik Si loxo Cheikhu Tidiane Chérif na bey maamam.
Mam Maodo fi jadwa. Nabi fi jadwa.
Cheikhu Tidiane bey maamam.
Mama fi jadwa.
Mam Maodo borom jaksaaw Mam Maodo yaay ki fi raw.
Fi jadwa.
Gaañi ku ma soppal Sëñ Babacar Si loxoy ca kaw.
Seeni loxo yi ca kaw fi jadwa.
Waaw waaw ku fi bëgg Sëriñ Babacar Si loxoy ca kaw.
Bakar si loxo yi ca kaw fi jadwa.
Waaw waaw Alxaaji Mansuur borom bal xawmi hee Muhammadu Mansuur Alaaji Mansuur mooy baayu Sëñ Bay Mansuur.
Xawmi wala baaya moom ma ca gannaaw baayam moom la nu ufal baayam.
Aca def leen ni ñu màggal.
Mam Mansour.
Moom ma ca gannaaw baayam.
Alaaji Mansour mooy baayu Sëñ Mbay Mansour.
Moom la nu uufal baayam.
Aca taw dan jalalati sabran xalbukum saliman ya mujibal qawmi soodin wal bayadin Muhammadu Mansour.
Góor ga ca gannaaw baayam.
Mansour mooy baayu Sëñ Mbay Mansour.
Moom la nu uufal baayam.
Loxo araftul wara shar'an wa gharban wala ara kamisli fatal Mansour fi sa'iril wara iza sabaqa al aqwam yawman ila al ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Mamadou Mansour.
Shar'an wa gharban yakunu imaman wara wal wara wal wara Moom la nu uufal baayam.
Mansour mooy baayu Sëñ Mbay Mansour.
Góor ga ñu uufal baayam.
Aca araftul wara shar'an wa harban wala ara kamisli fatal Mansour sa'iril wara iza sabaqa al aqwam yawman ila al ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara Mamadou Mansour.
Shar'an wa gharban yawman yakunu imaman wara wal wara Góor ga ca gannaaw baayam.
Mansour mooy baayu Sëñ Mbay Mansour.
Moom la nu uufal baayam.
Ku ma soppal Dabakh Malick loxoy ca kaw.
Fii jadwaaw.
Habib borom tampon ba.
Fii jadwaaw.
Seydi Jamilo Seydi Jamil Faas.
Ku dem defaru.
Baayu Ahmada Sangala Seydi Jamil Faas.
Ku dem defaru baayu Ahmada Sangala.
Sëriñ Mbay Si Mansour mag ñee ko fi teg fii jatuwaa.
Mag ñee ko fi teg fii jadwaa ay
woo fii jatuwaa waaw Sëriñ Mbay Si Mansour mag ñee ko fi teg fii jatuwaa.